Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu la dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck Seck moo di ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bu yeewoo fii ci Thiénaba. Comme niñ leen ko waxee sànq rek, ñu ngi leen nuyoowee fii ci Thiès, macha Allah. Waaye dañuy bàyyi rek kilifa gi mu daal di nuyoo, moom it mu daal di présenté, wax ñu moom la kan.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Thiénaba Gningue TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man la grand serigne de Thiès, ñu may wax Alaaji Baye Cheikh Mbaye, grand serigne de Thiès, borom ngàllu geeg jàmm ñi.
Yow yaay grand serigne bu Thiès, est-ce que mën nañoo xam tur boobu naka la ñëwee, macha Allah, wala yow yaa jékki rek tuddee ko sa bopp?
Waaw, déedéet, tur wi teeg yëkk jëkk ma tuddee ko sama bopp, ndax grand serigne bu Thiès cër la bu ma am, turu Yàlla bu ma liggéey ba sunu borom jox ma ko, ma jël ko woote ko muy grand serigne de Thiès. Thiès ko xam-xam ni dafa yéeme, jëy sun la 313 jim Yaasin ñoo demoon xare Badar. Tubaarakallahu, tey ba dem ba di ko woote, naa Thiès loo fi woote at ba at ma dellu si kortu ñu la, sànni ñu loo tàpp, fekk ñu la ci loolu hôpital ni la massa, xamal ni loolu sëb cëra. Kon grand serigne de Thiès gi sama cëra, moo tax ma téye ko bu baax a baax a baax.
Grand serigne de Thiès, est-ce que mën nañu xam yan jafe-jafe parfois di nga dund jafe-jafe ci li nga doon, wala yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, man maa ngi ciy gis sama bopp, waaye léeg-léeg mu mitti lool. Xam nga li waral coow li mooy Thiès dafa mitti te toogaay bi day yàgg. Thiès danoo war a gën a xam sama gëdd, gën a xam sama cër, man grand serigne de Thiès. Ndax nee naa grand serigne gi dama koo toogee ak ñàkki moyen, waaye gisuma kenn ku taxaw jàppale ma ci moyen yooyu. Lancé naa ko appel, xalifa Thiénaba ku honnête la, xalifa bu ma neex la, Baye Assane, kilifa gu baax la, kilifa gu wonewul ak tiitar. Ku ne gis na bi mu génnee ci internet bi ni grand ni xalifa Thiénaba gi dama koo toogee ak i ñàkki moyen, waaye président Macky Sall dimbali na ma ci, jàppale na ma. Waaye man grand serigne de Thiès, grand serigne gi dama koo toogee ak i ñàkki moyen. Waaw, te gisuma kenn ku ma ci jàppale boobu ba léegi.
Grand serigne de Thiès, est-ce que mën nañu xam say rôle fii ci Thiès?
Waaw, man sama rôle ci Thiès, xam nga lan la? Jubóole ñaar ñu xuloo, orienté jaami Yàlla yi. Boo xaala Allahu xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci télé yi, waaye amul kenn ku mën a génn tey jii ni ma grand serigne de Thiès maa ngi koy jàppale. War nañoo xool ba sama oto di paan, loolu jaaduwul, jaaduwul.
Est-ce que mën nañu xam grand serigne de Thiès bii da nga ko doon wala da ngaa judd rek, macha Allah, doon ko?
Waaw, grand serigne de Thiès gi, samay maam ay muxaddam lañu, ay muxaddam maam Cheikh Seydil Hadj Malick, waaye doonuñu woon ay grand serigne de Thiès. Waaye grand serigne de Thiès gi, wax naa la ko léegi, lu ma toog suñu borom subhanahu wa taala ilham ma ko, ma jël ko di ko wuyoo, di ko wote. Moo tax ku ma ko nangul da nga yokk, waaye ku ma ko nangul dinaa la fekk ci loolu hôpital nga tëdd de, yàgg naa koo wax.
Est-ce que mën nañu xam moo bu mujj bi, maanaam kaddu bu mujj bi muy woote boo xam di nga ko autorité yi ak kilifa yi nga xam ne fi ñu toog ñu lay seetaan fii ci Thiénaba TV?
Autorité yi daal, man grand serigne mii, gis nga ku bëgg a falu maire, surtout élection maire yi, ku ci bëgg am ndam na nga ñëw ci man. Waaye képp ku bëgg te am ndam moom, suñu borom du la jegaloo sax sam am xelam nga ngay seeti grand serigne de Thiès. Am na ñu ma ko defoon. Président Macky Sall bu amee deuxième mandat, man mi maa tax maa ko ñaanal, maa ko fal. Jël leen ko bu baax, président Macky Sall bu faloo deuxième mandat bii, man grand serigne de Thiès maa engagé wu ci moom. Dem leen ci internet bi, maa ne woon président Macky Sall ku ko teree falu deuxième mandat premier tour dana taxaw sa buntu bàmmeel, te loolu am na. Waaye boobu léegi dégguma ko. Maa ngi dégg nag ñu naan grand serigne Macky Sall may na ko oto ak yooyu. Benn président joxaguma benn oto. Oto bi ma yor maa dëbb dëbbal ba jënd ko, waaw.
Waaw, troisième mandat bi jàpp nga ne dina ko jëlaat wala?
Troisième mandat bi daal fi mu ne nii mi ngi xam nga fu mu dépendre. Ma bég, bu ma bégee rek mu am troisième mandat bi, su ma bégul nag du am troisième mandat. Ginnaaw Thiénaba ngeen jógee, maa ngi nuyu Serigne Adama Seck, sama Serigne, sama xarit, tabaarakallaa, mi nga xamante ni ku baax la. Alaaji Mbay Jeey moom mi ngi koy nuyu, mi ngi koy sant, di ko ñaanal suñu borom.
Waaw, léegi mbokk mi nga xam ne mu ngi lay seetaan waaye bëgg na lool sa numéro, nan la mën a def pour woo la?
Waaw, man sama numéro yomb na. Nga boo ne nii, bu dee da ngaa jógee Thiénaba wala nga jógee Ndakaaru, foo toll ci garage wala nga ñëw ba angle Sëñ Fallu, boo nee kër grand Serigne, ñun la mi ngi ne. Son sama numéro 77 037 55 83, 77 037 55 83.
Jërëjëf grand Serigne Thiès, macha Allah, kàddu yi am na solo.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.